Yu bari niñ ko daal di defee di licencier, peut-être ñu jàpp ni licenciement bi teguwul ci yoon également, waaye jàpp ni respecté wuñu code du travail ba tax ñu leen di licencier. Ñi ay liggéeykatu entreprise bi ni mu tudd Carl K Technologie Sénégal. En tout cas ñoom noonu lañ leen licencier ci loo xam ne jàpp nañ ni teguwul ci yoon, comme ni nga xam ne noonu la ko yeneen entreprise yi nga xam ne jot nañ fi jaar aussi licencier. Lan moom expliquer licenciement yi nga xam ni fa jamono ji également ñu ngi koy nemmeeku lu bari?
Non, licenciement am na, mais fokk nga déglu explication ki nga xam ne moo doon wax di dénoncer licenciement yi. Daf ni ci ay kàddoom, dañu ñoo tuumaal ni dafa am xaalis bu manqué woon en 2021 ak 2022, te ñi nga xam ni ñoo def audit bi ni xaalis manqué woon na jamono jooju, ñoom nekkuñu fi woon. Loolu explication bu woyof la.
Ci li mu wax.
Waaw, bu woyof la. Wax dëgg Yàlla, man liggéeykat yi laa àndal, bëgguma ko leen licencier, bëgguma ko leen sonal, parce que xam naa coono bi ci nekk. Mais Khalifa, dañuy waxante rek dëgg te Yàlla tax. Yow, bu ñu la yóbboo ci bopp entreprise en 2025, am nga droit lu ñu tuwaat gestion wu 2020 ak 2019. Tu as le droit. Dëggantaan njaay, mun nga dem ci cahier 2019, ubbiwaat ko, xool gestion bi, xool au finish ci fin d'année bi ñaata moo dugg ci xaalis, est-ce que méngoo na ak li dugg wala déet. Am nga sañ-sañu waxtaan ak benn cabinet d'audit mu ñëw auditer la 2019, 2020, 2021. Ça, c'est très normal. Kon kay bu ñu nee am na xaalis bu manqué, c'est à eux de justifier devant la justice. Comme dañu leen licencier, nañu yóbbu wax ji ci kanamu yoon. Sénégal am na tribunal du travail. Bu ñu ko yóbboo ci kanamu yoon, bu fekkee mun nañu justifier ni li ñu leen tuumaal amul, bu boobaa yoon dina àtte, ñu fay leen seeni ay indemnité de licenciement. Mais bu fekkee li ñu leen tuumaal dafa avéré, dootuñu am lu ñu wax. Te comme ñoom ci seen bopp ñoo waxal seen bopp ni kilifa yu bees yi fi nekk dañu leen a wax ni dañu def audit mu am problème ci wàllu xaalis, te ñi ko def tey bokkut ak ñi fi nekkoon jamono jooju, loolu taxul ñu set. Dañu waxante dëgg. Mu ngi mel ni tey waa ji nekkoon première bête tubaab bi te ñu jàpp ko, naar bi, li ñuy wax naar bi.
Naar bi.
Te ñu jàpp ko aéroport, mu bëggoon daw. Ñu bëri dañu foog ni dafa am problème ak fisc kese directement, mais dafa am yeneen problème yu gën a graaw, muy nombre de personnes yi nga xam ne licencié nañu leen te ñu doon liggéey Paris Foot, licenciement orchestré ci anam boo xam ne jaaduwul. Mais am ci itam yeneen yoo xamante ni bi dafa war am audit pour ñu xool ñan ñoo impliqué wu ci xaalis boo xam ne manqué na. Tey bari na ay kilifa yu nekk ci kaso bi yu mel noonu la, parce que bu fekkee da nga jiite benn direction, mu am ay détournement, te yow à ton insu xëy na yëgoo ko wala sax nga yëg ko, mais ñi la remplacer am nañu droit ni la ci sa gestion la woon, soit nga yëg ko teg ci sa tànk, soit nga doon ci complice. Da ngay bokk ci ñuy fay, donc doo mën a am benn droit. Bu dee licenciement yi nag, de façon globale itam am na lu koy expliquer. Amul benn réew partout dans le monde tey foo dem lu dul ni entreprise yi ñu ngi wàññi seeni ay employés. Ça, c'est partout, loolu fépp la. Am na sax ay réew d'immigrés yoo xamante ni bi dañu ni bépp immigré boo xam ni sa droit de séjour jeex na, duñu ko renouveler, da ngay ñibbi. Am na Canada, am na Amérique, am na yeneen réew yoo xam ne dootuñu renouveler kenn sa permis de rester foofu ci réew ma. Donc problème mu liggéey, conjoncture bi, c'est mondial. Donc licenciement yi am na luy expliquer xeetu licenciement yooyu. Am na beneen licenciement boo xam ne société bi mun naa dem antan 20 personnes, bu yàgg mu ni wax dëgg Yàlla antan tuma 20 personnes, te loolu moom moom lay concerné. Par exemple, mun nga nekk di liggéey ci wàllu defar café, di employé 20 personnes, mais da nga bëgg léegi investir ci wàllu defar beignet, te da nga soxla ay investissement ci wàllu jënd ay matériel. Tu as besoin de 60 millions par exemple. Nga ni man bi nga xoolee sa usine bii defar café, tu as besoin de 60 personnes, mais bu fekkee mun naa taqale def ay calcul ci liggéeykat yi Ba bu ma amee 40 personnes dina ma doy. Da ngay wàññi ñi doon liggéey ci droit wu entrepreneur bi moom société bi la. Mu licencier leen, fay leen seeni ay droit. Fay droit bi aussi, gars yi ni ñu foog noonu lay demee, dañu lay fay ay 15 millions, ay demewul noonu de. Dañuy calculer ci nombre d'années bi nga fa def ak sa salaire nan la tolloon, ci la ñuy sukkandiku pour déterminer wala définir li nga xam ni moom la ñu lay fay comme droit de licenciement. Muy ñaar, parce que kooku bu wàññee 20 personnes, économiser salaire 20 personnes, dina ko permettre mu jënd taxawal beneen société boo xam ne dina mën a employer yeneen 60 personnes. Ñii dañuy joytu muy 20 personnes yi parce que dañu leen a licencier, mais ki leen licencier mu ngi investir faneen fuy recruter su yeneen 60 personnes. Comprendre nga? Donc da ngay tibbi fii, def fii, wàññi fii, def fii. Mais ki nga xam ne victime la moom du calculer yooyu, du jàngat yooyu. Mais boo duggee ci monde d'entrepreneuriat, di nga comprendre ni am nañu ay entreprise yuy licencier ay nit ci seeni société parce que dañuy investir faneen fu ñu foog ni moo gën a rentable, wala ñoom am nañu xemmemte fu investiraat ci secteur boobu. C'est pas pour tàqali ko ak ay liggéeykat, mais pour yokk ay liggéeykat. Loolu itam dafay am, loolu itam foog ñu comprendre ko. Donc bari na ay aspects yoo xamante ni mooy sabab nit ki mën a tàqali ko ak ki muy liggéeyal, te lu dagan la, Xalifa, lu dagan la. Yow am nga droit di liggéeyloo ay nit, nga xëy un bon jour ni leen mënatuma liggéey ak yéen. Mais bu mu nekk licenciement abusif, bu toog ba mu neex rek nga leen yéen ma leen dàq sans nga informer leen. Dafa am préalable. Comme yow boo doon démissionner, amoo droit rek jékki-jékki ni damay daal di bàyyi démissionner tey bàyyi tey, à moins que amoon nga benn préavis wala nga amoon ñu amee la benn mois de congé boo xam ne dafay correspondre ak sa préavis, nga démissionner tey, able tey. Mais boo démissionner tey, able tey, société bi am na droit topp la ci yoon, parce que dafa am préavis. Da ngay déposer sa démission, ñu calculer 30 jours, 60 jours, 90 jours, tout dépend. Techniciens yi ci wàllu liggéey comme inspecteur impôt et ñoo ma ci gën a qualifié. Mais de toute façon noonu lay demee. Man dund naa ñaar yëpp, dund naa démission, dund naa licenciement, dund naa yeneen. Lu ci nekk dafa am norme boo xam ne da nga koy accepter, dem chercher ji leneen, mais nga xool cause bi en même temps nga accepter. C'est ça. Loolu mooy liggéey. Mais comme ñoom reconnaître nañu ni dañu def audit ni leen xaalis dafa manqué woon, c'est à eux de justifier pour mën a weddi li ñu leen tuumaal ni xaalis manqué wul wala manqué na. Bu fekkee xaalis manqué wul, ñu dem ci yoon. Su manqué itam, ñu assumer leur responsabilité. Mais quant à licenciement nag, Xalifa, ci jë guddi yi ñu toll, dafa am neneen nu ñu koy jàngate lu dul toujours topp côté émotionnel bi rek. Licencié nañu ko, licencié nañu ko, licencié nañu ko. Par exemple, mun nga am benn tool buy produire mango, nga soxla 40 personnes yu fay liggéey, nga di leen fay. Mais ni jamonoy doxee léegi, da nga soxla usine, da nga bëgg a taxawal usine buy defar jus mango. Ban mango soxla? Mango bu ñor xomm. Donc soxlaatoo ngay gësam mango pour soxla ay forkat yu bëri. Nan ngay def? Da ngay wàññi ñi doon liggéey ci forum mango mi, nga koy jaay kaneen, parce que yow mii nga xam jaay dong nga yaakaar witt mango jaay, da ngay witt bu xaay, da ngay witt bu ñor, da ngay witt bu xaayul. Yow quantité mango bi nga soxla pour jaay ko. Mais bu fekkente ni bi yow mi amoon mango, da nga dem uti nag usine boo xam ne day defar jus mango, soxla mango bu ñor. Léegi danaan day wàññi 40 personnes yi nekkoon ci farum mango bi, parce que léegi comme mango yi ñor yi dong la ñuy jël, 20 personnes doy na, parce que dañuy far mango yi ak seen teeyu bakken. Mais bu ñu xool dong licenciement boobu, à côté ubbi nga beneen société buy employé yeneen 40 personnes yoo xam dañuy liggéey ci wàllu production. Boo noppee di nga recruter ñeneen ñoo xam dañuy nekk ci côté commercialisation, et tu es obligé de travailler ak benn agence de distribution boo xam ne am na Fra. Il y a des jeunes, man am na ñu ma ci xam, monsieur Sembène, maa ngi koy nuyu de passage. C'est un jeune boo xam ni mook jabaram dañu créer benn société de distribution boo xam ne dafa ut ay agrément yu bëri. Jeunes yu bëri woon nañu ci bàyyi xel. Da ngay ut agrément Total, ut agrément Exclusif, ut agrément Auchan, ut agrément faneen ak faneen. Yow distributeur nga, Khalifa Fall importateur ak Naar Fall dafa indi ay jus, indi ay parfum, indi leneen ak leneen. Ma ne ko man marque bi ak marque bi ak marque bi ak ma bëgg naa ko, nga def sa choix 24 produits yoo xam ni da nga ko soxla. Nga ñëw ci sa agrément Nga ni Total: man de am naa tant de produits, am naa 24 marques yu bokkul yoo xamante ni man maa nekk distributeur bi agréé. Total itam nangul la sa agrément. Yow nga yóbbu sa ay produits Total wala nga koy yóbbu Auchan wala nga koy yóbbu Exclusif. Yow simple distributeur nga boo xam ne produit bu nekk xëy na 100 francs dong nga ciy am par rapport ak fi nga koy jënd ak fi nga koy jaayaate. Mais nombre, quantité bi ngay jaay daf lay permettre nga mën ciy génn. Tey am na ay jeunes yoo xamante ni bi amuñu société, duñu ay importateur, te ay grands distributeurs lañu. Oto dong la ñu am, oto Kese la ñu am, te dañu leb oto bi.
kese.
Moo tax ndaw ñi ma ne leen toog fii Sénégal, jéem a ñawal sa xalaat, ñawal sa vision. Liggéey dafa am solo, loolu moo la ciy génne. Ndaw li ma lay wax noonu, bi ma koy xamee léegi yàgg na. Il a créé une société, moom ak jabaram, ñu am seen benn sagaros oto, mais ut seeni ay agrément, ñu valider leen, ñuy distribuer ay parfum, ay rasoir, ay déodorant, ay yeneen, ay jus, ay meew, ay xeetu boisson yoo xam ne bareegul. Donc bu donte woon ni benn produit bu nekk wala benn bouteille bu nekk 25 francs nga ci am, quantité bi ngay distribuer ci mois bi moo lay permettre. Alors fépp la ñuy dem ci Sénégal, daf lay permettre ngay bouger, yokk sa connaissance. Mais ndaw ñi foog ñu plonger ci wàllu liggéey. Mais bëgg a nekk di liggéeyal nit te kooku bu la licencier mu nekk problème. D'accord, am na licenciement yoo xam ne jaaduwul, ñëpp ay victimes lañu ci. Mais man licenciement du tax gayen ma tey la sama life, wala bu ma nekkul ci dëgg ma porte presse la. Boo nekkul ci dëgg, nangu ni nekkul ci dëgg. Boo juumee, nangu ni yaa juum, parce que séparation boo gis rek am na kenn ku juum. Chaque séparation am na kenn ku juum, loolu mënul ñàkk, surtout fekkente ne bi licenciement la. C'est pas la fin du monde.
Voilà, justement beneen.